Day tourmenté sa
Ah, yii moom vraiment Barça ou Barsak, plus que jamais d'actualité. Xam nga lii dañ ci war a taxaw seetlu. Xam nga le régime en place, Bassirou Diomaye Faye, ba muy ñëw dafa amoon benn espoir boo xamante ne nit ñi dañ ko suscité woon, jàppoon ne moom bu ñëwee tous ces problèmes dafay réglé wu. Mais dañu constaté que ne depuis aussi ba ñu ñëwee ba léegi, maanaam gaal yu doon dem Espagne, malgré mesures yu ñu jël yëpp, gars yi ñu ngi continuer di bënn géej gi pour dem. Jël nañ nag des mesures, jël nañ ay matuwaay. Xam nga nit ñi lenn, je pense que ne mënu leen empêcher war a génn fii pour dem, mais nañ leen defal ay conditions yoo xamante ne vraiment dinañ am si lu ñu jàpp ba nga xam du ñu soxla di fay xaalis bu bëri di jël gaal.
Wittukat ya demoon wittu Wittukat ya demoon.
Waa, ñooñu dem nañ.
Ñooñu ñibbis nañ, saison bi jeex
dem nañ ba ñëw. Donc lii dañ ci war a taxaw, ñu xool des solutions pour régler ce phénomène là parce que
Thierno Malick, Barça wala Barsàq lay laaj ay solution.
lii dafay Waaw, non, dafa laaj ay solution.
Li si gën a garaaw mooy ma seetaanoon naa benn jeune bu demoon décédé si géej gi. Kooku il a tout chez lui. RTS moo demoon seen kër. Am na lépp lépp, mais fii la bàyyi lépp dem.
Waaw, non, am lépp mooy lan?
Il était bien entretenu chez lui.
Waaw.
Mu nekkoon étudiant fac ba fac nu mu tudd, médecine la nekkoon. Xaw ma technique la nekkoon. Normal, il menait sa vie normalement. Kooku daa soxla dara bay xëy war a mën a dem. Ñii, on dirait que dañ leen xabtaan.
Non, xabtal lon Xabtal man nga foog su ma gisoon gaal bi ma bu mu wóor ma ne gaal gi su bënnee yegg Espagne du ma yegg ci gaal gi.
pour que ñuy génn réew.
Ah. Du xabtal affaire, du xabtal.
Da ngay yéeg.
Xam nga affaire yi parfois nit ki mën nga jàpp ne yor na loolu ak loolu, mën nga jàpp ne il est bien mën, mais bul xam ban pression lay dund, ban pression lay dund bay mën a jël gaal di dem. Donc lii nii c'est un phénomène boo xamante ne du tey wala suba lay jeex, mais autorités yi dañ ci war a gën a dox ay jéego pour régler problème bi, sinon du baax, parce que aussi di say jeunes di dem à chaque fois, di dem di perte, parce que souvent même gaal yi ñuy repérer ne la repérer nañ gaal sàngam mu am ñaata personne, imaginer ñaata gaal ñooy dem duñ leen repérer. Donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ne dañ ci war a taxaw.
Mando Barça wala Barsàq mi moom la Thierno di expliquer nii, nee na nañ ci wut ay solution.
Ah waaw.
Li Ablaye Wade ba tey ñu ngi.
Ma bàyyi ko fa.
Waaw, mais solution du taay pour état, du taay pour ay
Ñii rek bi ñu yegsee def jéem Ñii rek bi ñu yegsee jéem nañ.
Te ba pare, te ba pare Ablaye Wade Ablaye Wade defoon na fi ay kii pour jeunes yi, defoon na fi ay ANPJ yooyu noonu. Macky Sall ñoo yokk DER, indi xëyu ndaw ñi.
Waaw, ba tey sotteegul.
Naa ko ñu continuer di dem.
Xam nga tey Sénégal, maam Sénégal, gis nga li gën a malheureux parfois nekkul maanaam tey gars yi amul xëy, mais li gën a malheureux parfois mooy les salariés, maanaam des salariés pauvres nga am Sénégal, maanaam ñii fay c'est des salariés pauvres. Léegi loolu mooy problème bi. Xam nga am na salaire boo xamante ne mënul entretenir sax célibataire, waxuma la ak nag yow moment bi nga koy fayee.
Mais pourtant c'est partout, Thierno Malick.
Moment waaw, non, pas Non, loolu Sénégal rek la.
C'est partout. Non, man j'ai une sœur qui vit au Canada. Elle vit bien, elle a son salaire et tout, mais dafa ne ma fi avantage bi, xam nga mooy lan la?
Mais tey
Tu es bien, li ngay liggéey ak li ngay lii ci réew mi nga koy yemale. Léegi nag Imagineel ñun africains yi, bu fekkente ni dañoo ñëw fii di jël suñu liggéey, suñu jël suñu appartement, di lekk lekk gu baax, di dem ci milieu yu baax yi et cetera, on est obligé de réduire suñuy yëf pour mën a dundal
Waaw, non, loolu.
Pour mën a dund.
Afrique, Pour mën leen a yónnee. Yaa ngi noonu boo banquee wooma ak yeneen ak yeneen. Léegi ñun dañuy réduire, mais su fekkente ni ci temps normal rek li ngay liggéey dalay yor fii, te boo retraité sax nga delluwaat Afrique, da ngay continuer, dañuy continuer ñoom di la fay.
Waaw, xam nga kon fa nga xamee ne kon différence am na ci, xam nga fii.
Xam nga li ma la wax. Non, ça veut dire que boo yemloo fii li nga am, Thierno Malick, Di nga dund.
Non, waaw, non, fii non. Fan fii?
Sama 3 dërëm yi ma am fii, moo ko yemloowee, dinaa dund, dinaa lekk, dinaa naan.
Fii nii Fii.
Waaw.
Non, xëy na yow ci ñuy laal salaire bu 500 000 jëm kaw nga bokk.
Jërëjëf.
Xëy na loolu la. Xam nga tamit ku ne ak beurre bi ngay waxee.
Daa yor de.
Man si may wax damay wax ci ci man je sais que ne majorité bii di xëy di liggéey, di boot seen sac, majorité bii di boot seen sac di liggéey, di mbëkkante ci njaga njaay yeeg tataay, parfois sax BRT bi si di neen boo ci yéegee da ngay mel ne ku xaw a am xaalis sax, fekk pauvre.
Jërëjëf. Yàlla dolli sutura.
Yoroo.
Xam nga yooyu yëpp daf ci am. Mais tey dama ne la maam Sénégal, maam booy xool nit ñiy liggéey ñu leen di fay salaire laa la wax, salaire.
Waxuma ñoo xam te ne ñu ngi laal ay 400 000, 500 000, mais je te dis
Dinaa la yónnee waa ji, dinaa la yónnee waa ji nga xamante ne dalay defaral kii ci boo amee salaire u 50 000 la ko commencé. Boo amee salaire u
Ah, TikTok.
Non, mais loolu xam nga tey Non.
cent waa waa wóor na Yàlla, gis nga kooku boo ko suivre.
Non, loolu taxul.
Boo ko suivre.
Gis nga Fatima, bàyyil ma expliquer la benn.
Barki Yàlla di nga dese 100 francs.
Non, bàyyi ma expliquer la benn phénomène.
Mais c'est Fatima mënu comprendre parce que moom Fadilou Keita carte bleue bi rek la ko ëppalee.
Non, non. Waaw, moom waaw.
Daa yor.
Voilà, xam nga nit ñi yamul. Fatima, est-ce que yow tey dam lay laaj, dañuy waxtaan, ma am question yu ma laajaale. Est-ce que tey nit buy dem di liggéey, maanaam si Sénégal jamono yi fii mu toll nii ak vie bi fi mu toll nii, maam nit koo xamante da ngay dem di liggéey, ba ngay dem di commencer di liggéey, yow non seulement célibataire nga woon, nga dem ci entreprise di liggéey en tant que célibataire, ngay fayeeku supposons 150 000, parce que fii entreprise yu bëri bu ñu defee enquête, seen salaire weesuwul 150 000. Te man li ma la wax nii ay preuve à l'appui laa ci am. Ngay fekk 150 000, nga nekk célibataire, ngay dem di xëy di wàcc. Non seulement 150 000 boobu ngay fayeeku, sa paas ci lay génn, paas boobu laa ci lay génn. Boo xëyee il faut nga ndékki, bu la fa añ fekkee il faut nga añ. Parfois gars yi dañuy takk seen biir sax duñ añ, noonu la ñuy yendoo ba guddi, buñ ñibbee doog a añ wala reer. Te si 150 ba ngay fayeeku, maam nga def ko pendant 3 ans, 4 ans, ci quatrième année bi Yàlla may la nga am soxna, salaire bi bougéwul, fu mu nekkoon rek la nekk, nga ciy continuer di paas, di ci ndékki, wax cee jox madame dépense, wax cee jox kër gi. Ah, nga en plus bu la añ fekkee ci àll nga war cee añ, bu madame aussi soxlaa nga kii, nga dem. Yàlla def si sixième année bi nga am doom, salaire ba tey soppeekuwul. Ah, man li ma lay wax nii cas précis laa lay tegal. Salaire bi soppeekuwul, nga continuer di am même salaire 150 000 boobu. Étant célibataire, non, xaaral, xaaral ma daaneel, xaaral, xaaral ma daaneel. Étant célibataire 150 000 la woon, étant marié 150 000 mooy continuer, nga teg ci doom 150 000 boobu di continuer, naka ngay dundee?
Mais Thier, ma yaakaar ni soo Mari soo marié ba dugal sa dossier mariage, da ngay am augmentation de salaire.
Naka ngay dundee? Ma wax la naka ngay dundee.
Xale bu juddu tamit dafay am, dañ koy jël en charge.
Eh, doo ma bàyyi ma ñëw ngir Yàlla. Amina, bàyyi ma ma ñëw ngir Yàlla.
Xam nga question bii nga ma posé. C'est une très bonne question.
Amina, yow Thierno Malick, Thierno Malick, loolu nag man mii ci yàgg kay daw ma laaj ba pare di marcher sur la langue kay, bàyyi ma ma tontu la.
Mais dafa Xaaral, li nga wax ni Non, xaaral.
Parce que yow soo amee doom, trésor da lay fay.
Waaw, bàyyi ma wax la.
Soo amee doom, yow ku jigéen ki, xanaa nga sàgganee ko comme man mii, ñàkk ko fayda ndax barki dem Maa ngi naan monsieur sama Mouhamed mii ba léegi kenn fayu ma ci, yaa lekk xaalis bi.
bàyyi ma wax. Léegi bàyyi ma wax Amina.
Mu ne ma dossier bi sa dossier la, yaa ko waroon topp. Nguur gi da lay fay.
Non, xaaral.
Yaa ngi may dégg?
Non, yéen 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 ban Sénégal ngeen nekk?
Xale yi ba keroog ñuy am ban Waaye Sénégal bi, j'ai vécu ça avec mes enfants.
Non. Waaw, mais bàyyil, je t'explique.
Ah, mais yeneen xale yi dañuy jot chaque 3 mois la xaw ma.
Waa
Caisse de sécurité sociale. Ñun chaque mois dañ daan am ñun caisse de sécurité sociale.
Caisse de sécurité Mais dañuy am je sais pas, 12 000, quelque chose comme ça.
Waaw, mais
Ba 18 ans, 15 000 par mois.
Mais non, du par mois, par deux mois la xaw ma.
May leen ma ma daaneel. May leen ma ma daaneel.
Mais loolu rek, loolu rek.
May leen ma ma daaneel.
C'est quelque chose, Thierno Malick.
Yéen May leen ma ma daaneel.
Beneen bis topp mooy. Déet, daaneel nga bu yàgg, Thierno Malick, dañuy rëbb, daaneel nga bu yàgg, daaneel nga bu yàgg.
May leen ma ma daaneel, c'est que man damaa tiit sax.
Selon tes moyens, vivre selon tes moyens moo lay indil jàmm.
Non, waa léegi bàyyi ma wax la.
Vivre selon tes moyens moo lay indil jàmm. Gis nga Thierno Malick, nit yor na 50 000 ci kër, yor papa, yor yaay, yor doom, yor jabar, ñu dund selon seen moyen fi mu toll fa mu yam. Beneen bi ci topp, yow tu peux pas être célibataire, réaliser woo dara, nga topp ca kaay bi rek.
Non, bàyyi ma.
Daal.
150 000 nga di ko am par weer, dara waru la, dara waru la, réaliser ci woo lenn.
Non, c'est que Non, non, man li ma bëgg- Non, non,
Réaliser ci woo lenn. Ba 4 ans après, yow 4 ans ñu lay fay 150 000 par mois, réaliser ci woo dara, jéemoo ci dara, nekkoo célibataire, doom waru la, dara waru la.
Dara.
Non.
150 000 yooyu bougé wul, nga am doom, nga am jabar, am doom, mu continuer.
Non, je Non, non. Non, bàyyil ma wax.
Vraiment dañuy revue waay Temps bi.
Non, bàyyil ma wax la. C'est-à-dire affaire bi bu ko natt maanaam yow si sa bopp, kii tamit bu mu ko natt si jëkkëram ju am xaalis.
Dimbali ma waay.
Ah.
Affaire bu ko natt foofu, c'est-à-dire affaire bi booy wax. Non, xaaral rek.
Yowee, kenn jëkkëram yoru fi Ñoo gën a pauvre ñëpp.
Non, xaaral rek. Non, bàyyil ma yeggali. Bàyyil ma àggali. Gis nga sooy natt.
Amuñ, amuñ.
Non, sooy natt affaire, gis nga sooy natt di def maanaam analyse, da nga koy natt ci masse bi.
Maanaam man je te parle masse bi laa lay masse bi la ñuy dund.
Billaay Khady Diallo topp soirée yi di zembre.
Gis nga Man Voilà, man.
di def lu leen saf. léegi takk jabar naan c'est que c'est-à-dire. Te li ñuy njëkk a wax na, xam nga lu ñuy njëkk a wax lan la? Yaay, léegi comme damaa yor soxna, dama bëggoon nga wàccee ma lii quoi. Parce que léegi dama waaw, damaa yor soxna, wàccee ma lii quoi. Ma ne la man dundu sénégalais laa lay wax.
Maanaam masse bi Sénégal, masse bi dund gi fi am, nit ñi nu ñuy dundee, masse bi laa la wax, nit ñuy dund ci biir famille, mais nekkul maanaam ñi am ay appartement Ouest Foire ak yooyu, ñooñ taxul may wax. Man masse bi moo tax may ñii di dawal oto yu rafet, ñii di dawal oto yu
Les échos yeggali, les échos lu wax.
Ñii di dawal oto yu rafet.
Yow yi les échos lan la wax?
Mais dama ne masse bi laa lay maanaam non na xaar tuuti.
Yow xanaa xamoo Fatma dafa ma yónnee ay natt bëccëg 500 000.
Waa gis nga maanaam masse bi lu ñuy dundee, attention de, c'est important.
Gis nga nag da ngeen a baax yéen, da ngeen maa bëgg.
Gis nga gis nga Fatima Fatima gis nga li ma lay wax nii, C'est important.
Ndekete ak seen yéene rafet. Yàlla na Yàlla ci man.
Sénégal nit ñi dañuy liggéey nii rek di dem pour lu ñu suturloo, mais nit ñi maanaam lu ñu leen di fay mënu leen dundal. Xam nga tey étant travailleur tey, xam nga yéen a ngi doon wax ay caisse de sécurité et sociale, tout ça, mais defal enquête nga xool ñii di liggéey ñaata nit la ñuy déposer IPRES wala ñaata nit la ñuy déposer pour seen retraite ëllëg.
Pour suba.
Da ngay dem nga def enquête. Xam nga man je ne te parle pas tey ci koo xamante ne xëy na yaa ngi ci benn fonction publique boo xamante ne yooyu yëpp dañ koy respecter.
Monsieur est dans le privé. Je suis dans le privé.
Mais man li ma lay wax nii, non.
Mais man, Mes enfants perçoivent cela. Ba keroog ñuy am 18 ans, xam naa ne dañu koy percevoir. Man bu ma neexee man ma topp dossier boobu noonu. Yaa ngi dégg, ma am doom, mais trésor daf may fay Thierno Malick. Beneen bi ci topp mooy boo fekkente ne da nga ko xool ci dans la masse rek.
Xam nga tey
Thierno Malick, li Sénégalais di dundee, nga nekk célibataire am dara, yow xam nga looy xalaat? Zembere gi, cakaay gi.
Non, mën nga ko bañ a xalaat.
Sa gel nga déglu rek.
iPhone iPhone cher.
Téléphone bu cher foog nga wane ni da ngay liggéey.
Non.
Beneen bi topp, sa yaay jël ay charge teg ko sa kaw ni la comme léegi yaa ngi liggéey, sa tonton nangam dee ko yónnee lu mu gàtt gàtt 2000 weer bu nekk. Comprendre nga li ma la wax? Yow léegi xalaatoo ni dangaa war a samp kër, yooyu yëpp xalaatoo ko. C'est que c'est non.
Non, loolu kaa la. Yow li ngay nii, lu ngay nii.
Loolu nag moo fi ne.
Non.
Du ay cas de.
Voilà.
Loolu moo fi am. Waa Thierno, dimbali ma ngir Yàlla, nañ dem si revue, nañ dem si revue balaa Ah, Baba Ndiaye ngi toog sonn nañ.
Dem toog de.
Même waa Régie d'accord nañ ci li ma wax.
toogaay.
Ñu dem foofu de célibataire zéro réalisation.
Yow dégg, célibataire bu njaboot nga.
Sii mooy célibataire zéro zéro réalisation.
Yow xanaa xamoo am na célibataire yoo xamante ne dañuy daj ci kër, yor kër loo xamante ne xoolal ay marié sax dépense yooyu def ñu ko ci kër.
Dëgg la loolu.
Gis nga tey am na ñoo xamante ne avant sax ñuy am jabar dañ doon def dépense correctement ci kër boo am waaye yow 30,000 loo ciy denc?
Denc mënoo denc.
Xaru tabaski sax jaradul 30,000.
10 000.
Ah.
10 000 weer bu dee bu jot nga jël 10 000 ba dem tëmbal ko fenn, bàyyi ko ci crédit mutuel wala nga bàyyi ko fenn wala nga yor sa pot di ko tëmbal foofu.
Ah, yooyu yëpp nit ñi dañ ci war a jóg.
En 5 ans ñaata la ci xaalis?
État war a jàppale nit ñi.
5 ans ñaata la ci xaalis? Nit da ngay ras, da ngay am xel, da ngay xalaat.
Suur ëllëg.
Suba ngay sóor ëllëg, mais loo am lekk ko tey mu jeex.
Amina, am na ñoo xamante ne dañoo judd fekk seen papa nekk pauvre, seen yaay nekk pauvre, dañuy taaba taaba, même seen jàng dañuy taaba taaba pour mun a fay seen jàng.
Le soleil.
Am na ñoo xamante ne dañoo judd nag fekk seen papa ak seen yaay defaral leen lépp mu sotti, nga xam te ne noonu dañ ciy tegu rek di zembre, ñoon du ñu ñàkk fa ba ilaa ëbal. Mais man je te dis des gens yoo xam ne dañoo judd ci pauvreté te dañuy màgg ci pauvreté, te dañuy takki soxna ci pauvreté, nara am njaboot ci pauvreté.
Ñun fa Loolu moom pauvreté à vie la, bëgguma loolu.
Léegi nag cas yooyu noonu nga xam te ne dañoo am liggéey bu ñu leen di fay ay 30,000. Moo tax ma ne la gis nga fii Amina, gis nga fii.
Ay waay, demal Le Soleil national lu mu wax bavure policière yi.
Mais Thierno, li muy wax ni amul de. Judd ci pauvreté, maa ngi ci pauvreté.
Yow bàyyi ma Thierno.
Dee ci pauvreté.
Et pourtant xale yaa ngi jot ay Sidi Diop ci laabaan ba rek ñaata la joxe? Ñaata million?
Yàlla, ay millions la ñuy jox.
Ci laabaan ba rek laa waxuma la takk yooyu, laabaan ba rek ñaata million la laal? Ñu ñaata million yooyu noonu, ñaata nit ñoo ci mën a dund fi mu nekk nii?
Non, loolu ñoom Sidi Diop la.
Yàlla baax na.
Les policiers présumés à Cambérène et à Rosso, le chef de l'État réclame.
Waaw, moo tax man xam nga déglu fii nee na pauvre yi ñoo ko may loolu Sidi Diop. Pauvre yi fan lañ lan moo tax ñu may loolu Sidi Pauvre yi waa déedéet, pauvre yi ñoo tax Sidi Diop mën a joxe 13 millions.
Non, waxuma pauvre, dama ne loolu ñoom Sidi Diop la laa
Parce que pauvre yi ñoom ñooy nekk ay célibataire di dugg
Xanaa xamoo.
ñooy dem
ay soirée am, di dem ay concert am, di jënd ay CD wam. Yaa ngi dégg, moom mu ngi liggéey, pauvre yi di ko jox.
Non, xanaa xamoo ñàkk.
Demal.
Ñàkk maanaam gis nga ñàkk stress gi mu lay teg soo ko xamoon. Am ñaam gis nga dañuy ñàkk rek, ah, ngoon jot mënuñu toog ci kër gi sax, dañuy dem toog géej pour féexlu.
Am ñaam dana ñàkk moo leen di yóbbu terrain sax pour football yi. Am ñaam ñàkk da leen yóbbu ci stress.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Stress boobu noonu sax moo leen di yóbbu ci concert Sidi Diop.
Mën na indi lu nekk.
Yooyu yëpp dafa am.
Ñuy maye.
Yooyu yëpp dafa am.
Yàlla naa stressé ko.
Yàlla
ndax ma am lu ma waaye Bassirou Diomaye Faye mu ne le fait que des citoyens lors d'interpellation de la police perdent la vie pourrait jamais être considéré comme une banalité. Il appelle à situer les responsabilités et à sanctionner avec fermeté. Ñu dem.
Wallaay, jot na de, on en a marre des bavures.
Tribune, choc du 20 juillet.